Ak li nga moomul ak loo ci mënti dégg, man bu fekkee damaa jógee ak ci boppu kuréel, keneen ñëw wuutuma, man mi nga xam ne pare naa ci kuréel boobu, jóge naa fa, pare naa ca, ki nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy kiy wutu, li ñu ko laaj rek mooy bu fekkee am na fu sooxe, maanaam daal mu fexe ba li nga xam ne moom lañ ko dénk nu mu jëmee kanam. Ma jàpp ne du doon sa cër ngay def ab bilan di ko def ci ab par presse interposée. Damaa jàpp ne ak loo ci mënti dégg, bu fekkee am na lu sooxe foofa, am na ay kuréel yoo xam ne réew mi taaj na leen fi, ñoom ñooy càmbar lu waral demee noona. Kon nag loolu da nga koy jël, xaatim ko, bind ko, jébbal ña nga ko jébbal ba pare, jublu ci yow liggéey bi nga xam ne moom moo tax ñu teg la fi. Kon nag dama jàpp ne coow loolu boo ko déggee, a coow loo xam ne la, wax dëgg Yàlla, ñun askan daf ñuy metti. Pourquoi daf ñuy metti? Parce que dañuy jàpp ne lii nga xam ne ñëpp ñoo ko moom, ndekete yoo dafa am ñu koy jël di ko fooye. Sa nataal bii rek déjà dafa nekkoon nataal boo xam ne mën naa tënk sax li nga xam ne malheureusement moom lañ mën a tuddee taarixi transport public, jëlee ko ca ba mu nekkee ci nguuru Abdou Diouf, jaar bi mu ñëwee ci nguuru Ablaye Wade, ba bi mu ñëwee ci président Ablaye Wade, ba mu egsee ci président Macky Sall. Boo gisee bële mu ngi nekk vert blanc, jamonoy PS la woon, mu ngi mel ni ñu ngi jàpp ne couleur parti bi moom mooy couleur réew mi. Naka noonu ba nga ñëwee ci PDS, ba bleu ak jaune, mu ngi mel ni couleur parti ba tam également moom mooy parti réew mi. Rawatina parti bi nga xam ne dañuy wax la patrie avant le parti. Ah, ba ñëwee itam terewul ñu gis beige marron ba. Donte nee naa am na benn escroquerie intellectuelle bu ndaw buñ ca yokku, ndaxte booy lire am na fu ñu bind un patrimoine national. Damaa yaakaar ne ab société nationale, si tu éprouves le besoin yokku ci un patrimoine national, am na la tax a jóg, parce qu'on n'a pas besoin de proclamer que c'est un patrimoine national, parce que du société privée, c'est une société publique. Kon coow li, wax dëgg Yàlla, dafay mel ni am na doyadal goo xam ne doyadal askan wi, parce que askan wi bu jëlee mbiram jox la ko, lam la laaj mooy nga doxal ko ci anam ya nga ko war a doxalee. Gannaaw ba nga ko doxalee ci anam ya nga ko doxalee, lépp loo xam ne jëm na ci luubal, lépp loo xam ne dem na ci sooxal entreprise bi, am na ay kuréel yuy càmbar wàllu ger ak yu mu dem neme yoo xam ne réew mi teg na leen fi.
Loolu mooy seen rôle.
Loolu mooy seen rôle. Waaye du ma fi nekk nga jógee fi xalifa maag yow ñuy tamante dem, mel ni da ngaa yoroon saw yëfu bopp, ma ñëw foqati ko ci yow, mu mel ni suñu diggante la, te ñu fàtte ne muy man muy yow duñu dara, dañuy jaar romb. Li fiy des mooy li nga xam ne mooy société bi, te social bi penc mee ko moom, askan wi moo ko moom. Jàngat bu njëkk boobu laa ci def.